La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Ngeen ñëw nag ci penc moo xam ne màggal gàmmu yàgg na fi, ndax kii fi sanc ganewu fi àdduna, Gànjool la gane àdduna. Ay maamam sancoon ko ca at yu yàgg. La tax ñu sancoon ko nag mooy dañoo bàyyi ko woon penku. Histoire penku ku ne xam na ko, ndax foofu la islaam njëkk a tàkkee. Waaye bi fi yonent bi jógee nag, xëccoo am na ba ko ci dul Abubakar ni Siddiq radiyallahu taala anhu ci sahaaba yi, ci xulafaa rashidun, dañ laa rey. Ñoo rey Seydina Omar, rey Seydina Osman, rey Seydina Aliyu. Kon conflit yàgg na ci lislaam. Ba islaam delluwaatee ci loxoy nguur, buur ya xatal sëriñ si, mooy ñi àtte sariya, ba Makka xat ci ñoom lool, ñu tàmbalee génn di gàddaay. Gàddaay yooyu nag ba mu tàmbalee dagul dogul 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 ba looloo indi islam Sénégal. Moo ko dugal ci Afrique, waaye moo ko dugal itam fii naan Sénégal. Ah, Cheikh Babacar Lo mi ay maamam ñi fi dugal islam ci lañ bokkoon, ñuy aale loo looyee ni moom nee nañu seen dàkkantal day delluwaat ci lawxu jàng ak jàngale leen fi indi woon. Ba mu ganee àddina Gànjool, fekk fa baax ay baayam ay maamam ci jàng ak jàngale lañ nekkoon. Waaye ba mu feeñee, ñu teel a gis ci moom ay mandarga yoo xam ne wane na ni am na lu ko Yàlla dénk. Ñu tàmbali rek nag ca saase wéetale ko wàllu daara ja. Mu teel a jàng alxuraan, teel koo mokkal, teel a pekk fànn xam-xam yi. Ay jéegoom itam gudd na, ndax jóge na Gànjool ba Kajoor gii, tundu Kajoor, ci sëñ Mat Jeng ak yeneen sëriñ yi su fi nekk, jàng si fi xam-xam. Waaye bataaxal bi koy yëgal ni waajuram wàcc na ab liggéey, waajuram woowu ñu naan sëñ Ibrahima Lo, am na ñu naan ko Labba, ndax Gànjool ku tudd Babacar dañ naan ko Bakka, ku tudd Mariamu ñu naan ko Yemmu. Loolu tax moo tax waajuram wu jigéen ñu naan ko Yemmu Jóob, waaye soxna Mariama la tudd. Waajuram wu góor Ibrahima Lo ñu naan ko Labba. Kon dégg ngeen turu wala foo naan Labba Labba, waaye boo ko seetee Ibrahima lay delluwaat. Biñ koy yëg joxee bataaxal ni ko sa waajur wàcc na ab liggéey, mu dellusiwaat, waa dëkk bi yëpp àndandoo jiital ko ndax xam-xamam ak cëram ci Yàlla. Mu nekk di jàngal borom xam-xam yi, ñi nga xam si dañoo yori daara. Bu nu jàngalee ba ngoon jot, mu may leen ay waxtu ci waxtoom. Bu ñooñu wéyee, ñi jóge ci tund yi tey laaj ci masala, bu bëccëg gi jotee mu ibbil leen, kenn ku nekk di laaj, muy def fatwa. Delluwaat nag ci boroomam ba waxtu julli yi jot, mu génn jiite leen, waar leen, delluwaat. Noonu daal ca la nekkoon ba mujj nag tund yi ko wër yëpp miin ko lool, di ko seet si. Kër ga nekk daara joo xam ni dañ ko takkal der, lu mu bëgg dañ koy defal, dañ koy bàyyil ay toolam, di ko soqil ay ak juróom, di ko santul aw fasam. Mu nekk kilifa goo xam ne tund woowu yëpp miin nañ ko. Mu nekk koo xam ne day waxtaanee déwén, jàkkaarloog xaybu, lu mu wax bu déwén jotee ñu gis ko. Lu mu wax ni suba dana xew, bu subaa moo xew. Moo xam danaan suba nangam am na gan gu fi war a ñëw, wala doom dana fi gane àdduna, wala nangam kii, lu mu wax ci tund wa rek du deñ. Loolu nag moo tax jotaayam doon wéttaliku lool. Ba bis nag mu tëdd guddi, suñu borom wan ko leeruk Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ba mu am yéenee dem fa, woo benn jarbaatam bu tudd Baaba Ndàkkan, ni ko dafa am leer gu may feeñu fii ci penk boo xam ne ku fa dem sëg réer deñ, sëg réer jeex. Dama bëggoon ñu ànd fa dem ñu ànd dem seeti ko. Kooko ni ko man day looyeen gisuma jéneer, loo yaaram gisuma jéneer, yow laa gis. Loo def ci borom jéneer rek naa ko def ci yow. Mu ne ko nag waxtu wi jotagul, nang ma ko dencal ci sa dëgëj ba suuf gelaw ñu doog faa dem. Laataa suuf gelaw, Sëriñ Tuubaa bàyyi ko na Mbàkke Kajoor. Loolu fekk na Sëriñ Tuubaa bàyyi ko Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke, sanc nag dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sancal boppam, muy Daaru Salaam. Ba mu jógee ca Daaru Salaam la sanc Touba. Ba mu sancee Touba, ka fa njëkk a feeñ ci njabootu sëñ bi mooy sëñ Mouhamadul Amin, doomi soxna Aminta Lo jooju, 1888. Ba mu feeñee rek nee nañ ca déwén sa, ba mu feeñee rek ca déwén sa la Sëñ Tuubaa yeewi mbooleem ñeenti mag ñi nga xam ne ñoom la sancandoo woon Touba. Ci li gën a sew ci nettali rek, muy sëñ Daam Abdourahman Lo Ak Cheikh Massamba Diop Sam ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ñoom ñeent yooyu ci la leen yeewi, kenn ko ne mu am lu mu ko sant. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ dañ ko dellul Njaañ, mu delluwaat Njaañ, waaye ba mu fa delloo buur ba mu fa fekk dafa taral ci moom lool. Ba laataa sëñ bi génn di dem ci géej gi fekkaat na ko Touba. Sëñ Touba gasloo ko Aynu Rahmati, ni ko kon na ko xaar Touba, day bëgg a génn. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moom Daaru Alimul Xabiir la ko sëñ Touba sancloo, loolu 1890 jàpp 91. Cheikh Massamba Diop Sam Daaru Diop la ko sancloo, ma ngi ci Kajoor. Cheikh Ibra nag moom mu ni ko doxantul jëm booru Ndar, del dox guddi tey noppalu bëccëg yi. Nga génn bëccëg waxtu wi yoor yoor gu dëgër, fekk ko kër, fekk ko ci biir gànjool, mu fekk sëñ Bayloo toog di jàngale, njaboot gi wër ko, mu nuyu ko, sëñ Bayloo fay ko. Waaye ñiy jàng taluñu koo fay, ñu ngi mingi rek nekk ci seenu bind. Mun leen fay leen gawar gi, ñu fay ko. Mun leen takkal leen ko fas wi tam sippi, mu sippi, ñu tegal ko toogu mu toog. Sëñ Bayloo nag noppee am jàmm, ndax gis na ci moom bi mu ko xoolee ci bëti baatin rek, gis na ni leer ga ma doon wax kii ko taal. Mu woowaat, mu dalal ko ba mu dal ci kër gi, dalal njaboot gi ñi mu àndaloon, ndax nee nañ ñetti nit la Cheikh Ibra àndaloon, koo xam si moo yaroo satala gi ak sées bi, waan toogu gi, ak kuy sant fas wi, ak koo xam ne moo yanu gaal yi. Bi mu leen dalalee delluwaat woo Baaba Ndakka ni ko nañ jëw dëkk bi. Ñu ñëwaat ba fa nekkoon, mu ni ko kii ñu bàyyi kër ga, gan gi ñu bàyyi kër ga, taal boobu ma la doon junj jamono yee, bu dee moom du taal bi de, moo taal taal bi. Ni ko nag damaa xamul ndax dañ ko fi bàyyi dem ci taal ba, wala comme fekk si nañu dañuy mujj ànd ak moom. Mun ko loolu daal loo yaaram, bàyyiwaat naa la tànn gi. Ñun daal gisuñu jéneer, gisuñu borom taal. Kii fi ñëw itam ñun biñ ko xoolee sax teguñu ko woon nit. Fekk booba Cheikh Ibra daana wax naan ba may dajeeg Sëñ Bayloo damaa ñagas ci leeri yàlla yi, booba maa ngi nuyu sama borom mu may fay, maa ngi wax ak lu yàlla sàkk. Ndax boobu ngërëmal Sëñ Tuubaa lu mu doon bëgg, da ko waxoon ni ko yàlla laay ut ci Mbàkke Kajoor, te booba nag am na, booba yàllaa ngi ci loxoom. Ba mu ñëwee sëñ Bayloo xool ko, xam ne lu mu doon bëgg ci yàlla natt na ko ne kii mën na koo jox, mu jébbalu ci moom. Ba mu jébbaloo ci moom, dama koy tënk rek, ñam fa fekk nanguwunu woon ko, yaakaar ni ko yow kenn ëpp la maqaama, ndax li ngay waxtaanee déwén di mu xaddam di mu tafsirul Qur'an, xam ay xam-xam xaybu, di borom xam-xam, di wàll yu, kon lu tax nga war a topp kii? Mun leen yéen seen gis-gis soriwul, kii borom jañ yi ngeen di wax, li ma bëgg ci moom su amee wilaayatu yedum lay am, mooy ku ma fi bàyyee te mu yor sama daraja ba keroog ñuy lem dënd bi, pal gu dul folliku laay ut si ci moom. Te yi ngeen fi wax nii yëpp nag pal guy folliku la, ndax doon tafsirul Qur'an taxul sa doom doon ko, doon wàllu yu taxul sa doom doon ko, doon muallim taxul sa doom doon ko. Waaye nag kii moom li ma ut ci moom su santoo, ku ma fi bàyyi dootu ñu xool sax ba xam na araf wala xamul araf, fu mu toog mbooloo mi wër ko, loolu laay ut si ci moom, mooy wilaayatu yedum. Kon mbooloo ma nag taxul woon ñu nangu loolu, weranteeg moom, boole ko borom Ndar. Borom Ndar sant ko ni ko ñëwal ma jox la foo dëkk. Sëñ Bayloo gàntal ko, mu laaj ko ñaari doomam, sëñ Bayloo gàntal ko, jox ñaari doomam yëpp Cheikh Ibra, muy sëñ Modou Lo soxna Xadi. Waxtaan wi dana ci ñëw. Yónnee Cheikh Ibra nag ni ko dañ maa dem kalaameeg borom Ndar, lan mooy ndigal li? Sëñ Cheikh Ibra ni ko na génn, na génn dëkk ba. Mu génn ñëw fii Thiès 1892, dëkk ak Alaaji Ahmad Baro 22 ans. Bi mu fi nekkee 1912 ba 1914, 1904, 1892 ba 1904, Cheikh Ibra yable fi ñu gas teen bi, neñ sëñ Modou Mbodj la yebaloon, ñu gasal ko teen bi nga xam ne neñ moo nekk Daaru Bayre, ndax suuf soosu Cheikh Ibra jotoon na ci tubaab yi. Ñuy wax foofu yëpp daaray gor ya, amoon na fa daara yoo xam ne sëñ Bayloo moo ko fa njëkk a liggéeyal. Ginnaaw ba ñu gas fa teen, Cheikh Ibra ñëw fi 1906, boobu sëñ Tuubaa ngi cëyeen, sëñ Bayloo dalal ko fi ren ba déwén. Muy delluwaat nag ni ko maa ngi delluwaat Ndànd, waaye bëgg naa nga jëndal ma fi kër, ndax bi mu fi njëkkee ñëw ñu ngi ko dalaloon kër Alaaji Ahmad Baro. Kër gi nga xam ne moo sës si armée Alaaji Ahmad Baro yi, foofu moo doon kër Cheikh Ibra. Te nangu naa ci sëñ Cheikh Ndigal Fall mu wax ni am na benn baayam bu tudd Modou Fall, ñu ngi ko denc ci armée yi kër maam Alaaji yi, ndax dafay seet si woon Cheikh Ibra, suñu borom dawal tawat dal ko fi, mu wàcc ab liggéey. Cheikh Ibra woo Alaaji Ahmad Baro ni ko kii kat sa mbokk la, tarixa Cheikh la bokk, kon nag jullee ko denc ko. Mu jullee ko ñu denc ko fi, ku naan sëñ Modou Fall. Ginnaaw bi nag Cheikh Ibra bi mu delloo Ndànd la sëñ Bayloo jëndal ko kër gii nga xam ne tey jii mooy këru mag moom gi njëkk ci njabootu Cheikh Ibra. Ndax Cheikh Ibra bi mu fi bàyyi ko Mboolem kër yëpp am nañu ko féetewoo ci njaboot gi, ci niñ doon séddalee kër yi, niñ ko doon féetalee, waaye kër gii moom dañ ko fàtte woon, kenn jot ta wax lu ci jëm. Kër googu nag sëñ Moussa Aram Dieye, sëñ Abibu Wadd ak sëñ Modou Wadd ndàngal ma ak sëñ Abibu Wadd, sëñ Madické Wadd ak sëñ Modou Wadd ndàngal ma, ñoom ñetti Waddan yooyu ak sëñ Moussa Aram Dieye ñoo jënd kër gi. Waaw, ban ñëwee itam mu yeble Cheikh Ibra ne ko la ma doon fàgguloo pour kër gi penc mi lu yaatu lañ jënd, ndax dañoo jënd ba delloo si xaalis. Bi ñu demee wax ko Cheikh Ibra ni ko fàgg nañu kër ci penku bi, ndax Cheikh Ibra nañu woon nañ dàkk penku bi. Mu ne bu ngeen demee neen sëñ Bay Lo na tubb si suuf sa yët ma, ñu tubb ci suuf si yët ko. Ñoom ñeent ñoo jëndi woon kër ga. Bu ko Cheikh Ibra xoolee la ne ah sëñ Bay ndeke dina fooral, ndax foofu moo utal day xazaa'inu rahmati rabbi ca kaw asamaan, xomb la koo tëj, caabi ji Cees la tiim. Daal ci dolli ni ku bëgg a dund te doo amee bor te doo ñàkk dépense da ngay dëkk Cees. Cees xemelu na lool. Foofu ñu ko jëndal noonu nag, moom Cheikh Ibra ñëw na dëkk fi diir bu yàgg ba fi la jógee, ndax baraag bi nga xam ne mu ngi woon fële ndànd ci ndigalam fa lañ ko yendoo, indil ko ko fii mu dëkk fi. Yàgg na fi lool, ñu bare bare di ko fekk, sëñ Musaa Ka fekk na ko fi, Cheikh su bare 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 fekk nañ ko fi, ndigal yu sëñ Tuubaa yu bare bare fekk ko fi, mboolem daara yëpp seenu mbay di daje fii, Cheikh Ibra di ko fi yàpp, muy li war a dem Ceyeen di dem Ceyeen ci sëñ Tuubaa. Ba sëñ bi sanc njaareem nag doog ko woo mu doog a jóge Cees. Loolu 1916 la dëkk ji njaareem. Kon xaal ci taarix mën na noo wax ni loolu mooy taarixu sëñ Baylo ganek àddunaam ba ni ko Cheikh Ibra bàyyi ko Touba fekk si ko Ndóobloo ca Gànjool, mu jébbalu si moom ba ñëw Thiès 1892, nekk fi 12 at. Cheikh Ibra doog fee yable ñu gasal ko ab teen ndax ay toolam la woon. Mu ñëw nag 1906 fekk ko fi, mu dalal ko ba 1907 boobu sëñ bi doog a jógee Gànnaar ñëw Ceyeen 1907. Cheikh Ibra delluwaat Ndànd, dellusiwaat fi ba nekk fi ba Sëñ Tuubaa dem Njaareem. Cheikh Ibra nag doog koo fekk ji Njaareem 1916.
Sëñ Amdi, waaye diir bi mu fi nekkit wax nañ ne ay addiyaam da daan dem, wax nañ ne ay bagaanam da daan dem, ay xéewalam yu ay bool yu kéemaane it daan na ko togg di ko yóbbul Cheikh Ibra bi muy nekk fii Thiès. Loolu lan nga ñu ci mën a indil?
Waaw, sëñ Baylo mësul nangu kër Cheikh Ibra am waañ, loolu moom nangu ko woon, te yàlla defaloon na ko barke. Moo tax Alaaj Ahmad Baro sëñ Maxtaar Lo daa bàyyi ko fii dem fekk ji ko, mu ni ko Cheikh Ibra de xaw ma lu mu defal sëñ Baylo, waaye man xam naa lu mu defal sëñ Baylo, man xam naa lu sëñ Baylo defal Cheikh Ibra. Cheikh Ibra de xaw ma lan la defal sëñ Baylo, moom xaw ma ko, waaye li ko sëñ Baylo defal moom xam naa ko, ndax sëñ Baylo géttam gi fii la nekkoon. Booba ñun ay tutànk lañ, dañuy yër gétt gi, waaye day xëy di loj ay gileem, di loj di loj ba ni gétt gi jeex na. Bu nu xëyee gisaat ñu jiit ñu dàq ay gileem ci gox yu wuute, ñu ñëwaat remplir ba gétt gi fees dell, gétt gi mësta manqué ay gàtt. Sëñ Baylo wax na ni bi fi Cheikh Ibra nekkee nganam googu mu njëkk a ñëw ren ba déwén, saa bu xëyee tër gileem. Loolu boo ko xoolee ci li am at di def, at ma bis bu ne gëléem 300 gileem ak 60 gileem ak lu topp yoo xam si du ko jëlal. Te booba lekk ceeb dong jafe na, waxuma ak ndawal. Moom noonu la nekkee woon. Moo tax fii lañ daan toggee ndékki fajar, fajar gu teel, fugaraas yi togg ndékki yóbbu kër Cheikh Ibra. Suñu yóbboo ndékki li, bu Cheikh Ibra xëyee ba tijji ni séddale leen, ñu séddale mbagaan yi nis tuuti, añ yi noppi, ñu indi añ yi, jël bool yi mbagaan yi defoon ndékki yi yóbbu. Nis tuuti kafe ngoon ñëw ak yemi àndal, ñu jël mbagaan yi nga xam si moo nekkoon añ yóbbu. Nis tuuti reer bi ñëw. Sëñ Moussa Ka mu baax ma dafa wax ne bi mu fi ñëwee turu sëñ Baylo nee na bi day dégg Cheikh Ibra naan nee leen Moussa na xaar mbagaan yi sëñ Baylo yi ñëw ñu tibbal ko. Nee na ci la déggee baatub sëñ Baylo. Li tax loolu, maam Modou Adama mii caatum sëñ Baylo daa mas a dem seete ji nijaayam sëñ Bay Kàññi wala sëñ Maxtaar Kàññi. Nit ñi ñëw di nuyoo di nuyoo ba Baye Modou Adama nuyoo ni mu soppaloo tax mu ne ko ah sëñ Maxtaar kii sa ndonga la, Sëñ diw Kàññi, ndax kii sab donga la? Mu ne ko déedéet, sama jarbaata la, waaye moom doomi sëñ Bay Lo la. Mu ne ah, kii de xam naa baayam, ndax jamono yi ma nekk Thiès te boobu sëñ Moussa Ka li indi woon mooy sëñ Touba radiyallahu anhu dañ ko yëgal ni ko sëñ Moussa Ka ngi lay seet. Mu ñëw ziyaare sëñ bi, sëñ bi ni na agsi. Mu ñëw ziyaare sëñ bi ba noppi, sëñ bi ni ko Moussa, mu ne ko waaw, mu ne ko boo demee jëlal say bagage nga dem fe seeti Cheikh Ibra, fu mu nekk ci réew mi na nga ko fekk. Sëñ Moussa Ka ñëw Thiès, boobu sëñ Touba day nekk rek ci yéen. Sëñ Moussa Ka ñëw Thiès, mu fi ñëwee day nekk ci yéen wala mu nekk Njaareem rek, ndax sëñ Touba ngi Njaareem depuis 1912. Sëñ Moussa Ka fekk si fii Cheikh Ibra. Bi mu fekkee Cheikh Ibra nuyu ko, Cheikh Ibra ni ko Moussa, foo bawoo? Mun ko ci ku tedd ka laa bawoo. Mun ko wax nga dëgg de, ndax xeet gaa ngi xeeñ. Mu ni ko ana lu mu la jox? Mu ni ko baraawatu bi. Mu tàllal bataaxal bi, gis ni Sëñ Tuubaa da ko wax ni ko na nga fi téye Moussa am at bu mu génn fi yow. Léegi mu ni ko yow bu doon ci réewi arab ya dañ lay rey suul la fi di la siyaare, ndax yow fu la suul foofa du gent, ndax bàyyi koo gi mu bàyyi ko Sëñ Tuubaa tax. Ni ko ah Moussa kalaamulaahi, mu ni ko Faal, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xamal ni bu doon ci réewi arab ya la day ku seere ni yow gànjaroo ni yow, buñ ko jotee duñ nangu mu delluwaat, bu xëccoog ñoom dañ koy rey suul ko fi ndax nit ñi di ko siyaare si. Waaye ngir seere li Sëñ Bay Lo doon def ca booba jamono, Sëñ Moussa Ka sax na fi at ba am at, Cheikh Ibra doo ko woon ni ko ñëwal dellu. Sëñ Tuubaa dafa gis ni yow da ngaa war a nettali ay jaloorem, war fee des, te am na tawat joo xam ci wanag mu la fekk dul sama wanag da ngay faatu. Loolu la Sëñ Tuubaa doon dawalee tax mu indi la fi. Waaye bi mu la indee kat du kiimaan, defuma leen lu dul mbagaan yi ma Sëñ Bay Lo di tibbal moom laa lay jox ren ba déwén, moo tax nga wér. Ba loolu Sëñ Moussa Ka yaxal na ko sax, bind na loolu. Waaw.
Ñu gis ne mboolem njabootam gi it ñëpp da leen a jébbaloon maam Cheikh Ibrahima Fall. Ki ci jiitu mooy ab taawam nga xam ne moo féetee photo Cheikh Ibrahima Fall bi ci càmmoñ ba ci njabootam gépp rek daal jébbal na leen Cheikh Ibrahima.
Sëñ Bay Lo ni bi mu jébbaloo Cheikh Ibra moomatul sax kàddu boppam, ndigal Cheikh Ibra la koy laaj. Ku feeñ ci njaboot gi Cheikh Ibra ay joxe aw tur, ña jiitu képp day la Cheikh Ibra joxewul seeni tur, ndax bi muy jéblu Cheikh Ibra ñett la fekk mu feeñ la leen, mooy Soxna Xadi Lo ak sëñ Modou Lo mi taawam, taaw bu góor taaw bu jigéen, ak sëñ Ablaye Lo mi nga xam ni dafa jébbalu ci moom njébal gi ñoo maase. Sëñ Ablaye Lo mooy maami waa Gosaasi. Waaye ku ci dul ñooñu, ki mu njëkk a feeñ la waat bi mu jébbaloo ci Cheikh Ibra, Cheikh Ibra dañu koy yaag maam Saliou Fall sama rak seexale naa leen, ndax yéen ñaar seen kër yi àjjana yi ñoo dëppaloo. Maanaam assurance boobu leen Cheikh Ibra jox ci ni sëñ Bay Lo yow sa këruk àjjana ak maam Saliou Fall seen këruk àjjana, li ko Cheikh Ibra wax ci ay nit bariwul. Ni leen nag na ngeen fonk ni leen, maanaam yéen am ngeen kër, yéen àjjana moom de yéen seen kër yaa fa dëppaloo. Léegi nag na ngeen fonk wala réew yi. Moo tax ki mu njëkk a feeñ lewaat 1893, nga xam ne jébbalu na 1889, ki mu njëkk a feeñ lewaat 1893 muy sëñ Saliou Lo, maam Saliou Fall la ko tuddee. Laataa moo tuddee Cheikh Ibra, tuddee na maam Saliou Fall, ndax wóolere waa tax. Ñoom ñaar ñooñu itam ñoo nekkoon ndey gi. Waaye kon ngir wax la ne rek foofu la tàmbalee ci ak njabootam lépp jébbal Cheikh Ibra. Bi muy jébbal Cheikh Ibra taaw yi di soxna Khady Lo ak sëñ Modou Lo, daa fekk sëñ Ablaye Lo dëgërul, nde bu dëgëroon sax dana ko jox. Soxna Khady Lo moom da ko faa jébbale woon ni ki soxna su war a wét li Cheikh Ibra, mu am fa benn tutànk, benn leer, muy soxna Soda Fall. Nee nañu 1895 la gane àdduna. Bokk na ci sëti Cheikh Ibra yi mag, bokk na ci njabootu Cheikh Ibra laa bëgg wax ñi mag. 1895 maasek Cheikh Mamadou Bachir ak sëñ Bassirou Fall moom Cheikh Ibra, moom la soxna Soda maaseel. Soxna Soda moomu nag mooy wéyjuru sëñ Naar Jenn ak soxna Oumy Jenn mi nu dénkoon sëñ Modou Fall Fall, mu am ci sëñ Aziz Fall, soxna Ndey Fall ak ay rakam. Waaye soxna Soda Fall moomu mooy wéyjuru soxna Faat Jenn, ñu naan ko soxna Faat Mbooba. Sëñ Fallu yoroon na ko, mu nekkoon dëkk bu naan Mbooba, dëkkub sëñ Fallu. Waaye meññu fa ak njaboot. Sëñ Fallu dañu kii dina mel ne ak njaboot, waaye du ko meññee saa kër.
Daal koy jox sëñ Baara Xureja, taawu borom saam, fa la meññee ak njaboot, mooy wéjuru sëñ Xadim Mbàkke ak sëñ Cheikh Mbàkke tedd mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Baara Xureja. Waaye ñoom ñooñu soxna Ummi Jenn, soxna Ummi Jenn, soxna Fat Jenn ak sëñ Ñaar Jenn ak ñan bokkal soxna Sooda Fall moom Cheikh Ibrahima seen wéjur. Moo tax seen kat moo tax so kattan nga bari na. Kenn rek la fa jot a am moom soxna Xadiloo, muy soxna Soda Fall. Bàyyi Soda Fall ngeen dégg ñuy sikar, bàyyi Soda Fall yaa ñu teree nuur ci jahannama, soxna Soda moom lañ ci jublu. Waaye la tax kattan gi bari, ndax neeñ bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi dañ doon wax naan waaye bàyyi Soda Fall ak Cheikh Ibra kan moo ëpp doole, ndax booba riir mi ñun leen kenn kee Cheikh Ibrahima bàyyi Soda Fall. Waaye la waral soxna Soda mel noonu mooy wéjur waa tax. Waaw, soxna Xadiloo waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha ci xam-xam bu rafet bi te leer lool. Wax dëgg yàlla, ñun de laaj ñu bëggoon a laaj yëpp sax waxtu wuñ nasi ab laaj ci sunum xel day mel ni da ngay dox ba yegsi ci. Moo tax fii ni daanaka amatuñ benn laaj buñ mën a laaj sëriñ bi, xanaa di dugal loo xam ne xam naa ci say biiri kàddu ci sag tàmbali. Muy bëggoon nañoo xam sëñ Mbay Lo bi muy gisee ak Cheikh Ibra Fall ci ay ñaata at lay war a toll, ba xam moo féete woon mag Cheikh Ibra am déet. Bëggoon nañoo xam tamit ba xam sëñ Mame Mbaye Lo amoon na rakk wala koo xam ne ñoo bokkoon. Bëggoon nañoo xam it ba xam dëkk ba ca Ndóob nan la demee ak Gànjool, ba xam dëkk ba aw tund la ak it lan moo taxaan nit ñi daan daw daan dugg si biir Gànjool, xam naa dafa làqatu si ak ñenn ñi. Cosaan googu daal bëggoon nañ lenn rek nga ubbiwaat ci mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu.
Waaw koy jërëjëf, xam naa ne ginnaaw da ngeen a bëggoon ma laal ci taarixu gàmmu, moo tax ma tëb yu bare noonu rek, waaye nag question yi da ci am solo nag. Ndóobloo mooy dëkk bi mag ci tund woowu ñu naan tund ñaay, ci aw tund la ne. Waaye ñoom bin gàddaayee ba ñëw dugg ñu ci biiru dëkk ba ay maamam di gàddaay, pàkk bi ñu waroon a jëm sunu borom leeral la leen ko. Moo tax dañoo àndoon ak picc moo xam ni moo leen doon guidé. Loolu ci seeni xar baax la bokkoon, amoon nañuy xar baax. Moo tax bi ñu ñëwee ba toll fu naan Singatoor, Singatoor ca Gànjool dëkk bu naat la woon, ndax Gànjool ak dex dafaa jaaroon dem Ndar. Bi ñu ñëwee foofu ñu yaakaar ne fa la war a doon, picc mi takk fa ñaari fan, ñetteelu fan ba picc mi naawaat, ñu xam ne kon du foofu. Ba Ndóobloo nag ñu agsi fa, picc ma sanc fa. Foofu boo demee moom tam ba tey fu naat la woon, ndax dex gi jaaroon na fa. Soo taxawee nii Ndóob tey dañ naan la dex gi fii la jaaroon, nga gis ko mu nekk ab xóot-xóot boo xam ni fa la jaaroon dem ba Ndar. Ba mu fa sancee jamono yi daa fekk ñi ni tuddee buuru traso, mooy traitement négritude, mooy ñiy jàpp jaam. Dañ naan tabbi si rek ci benn dëkk, lakk dëkk ba, jàpp waxambaane yi ak jigéen ñi, rey màggat ñi ak ndaw ñi dem. Waaye loolu nag bi mu baree ba bari ba mag ñi dañ daan wax naan tey jii de ku fi timis, ku timis fekkul Ndóobloo nga faatu wala nga dib jaam. Loolu daan nañ ko way. Moo tax nag nit ñi dañ doon daw di làqatoo si boobu dëkk, ndax ay sëriñ fa dëkkoon yoo xam ne seen xalima ñëw na te dëkk ba aaru na, wegu na. Ndax am na ñu daan wax ni def ko ti ñaawte fi buñ mësaan a ñëw ba jub Ndóobloo, nee nañ garab yi day rabaloo rabaloo goo xam ni fas sax du ko mën a bët. Kon loolu ki digg bi nii, comme niñ sanc Tuubaa ni jumaa ji mel, nga xam ne ay corniche da koy wër, Ndóobloo noonu la ko dëkk yi dëpp néegoo, loolu lañ naan dëpp néegu. Nga xam ne ay kër, Njaañ, Boggu, Guy Ren, Singatoor ba àgg ci Makkataare, yooyu yëpp cowoor yëpp, yooyu dëkk yëpp dañoo ñëw jege Ndóobloo ngir booba ñu mën a mucc ci ñaawteef yooyu. Loolu moo waral nag Ndóobloo wéetatul, waaye tund woowu nag Ndóoba ci mag, nit ñi ñëw sanc ba ci wéyjuru sëñ mu ñaay ñaay, foofu ñu naan ñaay ma nga fa kër xaarkan di maami sëñ xaarkan kaneen, yooyu yëpp boo demee dafay nekk di dëkk yoo xam si wër na ko. Kon daal loolu mën naa koo gàttale ci taarix bi. Loolu moo taxoon, loolu mooy cosaanu Ndóobloo. Loolu moo taxoon itam ngir mucc ak gindiku ci diine, ndax ñoom moo leen fi indi woon. Moo tax dëkk yi leen waroon yëpp dañoo mujj tuxu ñëw sanc ci seen wet wër leen waaw.
Amoon na ko mbokkal.
Waaw, am na ñaari mag, am na ñu bokkal baay, waaye ñooña bi sëñ Mbaye Lo feeñee la leen seen waajur leen ni ko sunu moroom may ci takk day ak mokkal ak ni mu fenktalee, yéen mën ngeen a féete léegi ci tool yi jëwrine mbooloo mi, te moom ngeen bàyyi ko daara ji. Waaye amoon na ñu mu bokkal baay, ay doomi baay. Amoon na njaboot gi yaatu na ba ci Kii ma doon wax léegi aw turam di Baba Ndakkan, soxna Ndagloo mi ko meññi, mook sëñ Bayloo ay doomi baay lañ, ab jigéenam la. Ba ci sëñ Cheikh Sarr mii ci nga xam ne soxna Xujjaloo ko meññi. Sëñ Cheikh Sarr moomu bi Sëñ Tuubaa joxee ndigal Cheikh Ibra ni ko na wàcci nangami soxna te téye leen, soxna yam bàyyilu, ñeme naa cee tudd kenn rek ndax sama maam la, mooy soxna Xadiloo, kenn rek la fa am. Te booba la tax mu bàyyilu ko mooy Sëñ Tuubaa doon régulariser wilaya, mooy da ko doon régler ba wilaya du ëppante doole. Ndax tey soxna Sooda Fall moomu kat sëñ Bayloo wax na ni soxna Sooda moomu góor la waroon a doon, waaye dañ koo dab ak pendal, ndax bu doonoon góor rek day tibb si kër maamam, te sama cër kenn du ko laal man sëñ Bayloo. Secret boobu nag mooy bu fa meññoon góor, kon tey nii nga xam ne xalifa bu Looyeen day topp xalifa Cheikh Ibra, loola mën naa jafe. Ndax bu doon am nañ fa tey koo xam ni sëtub sëñ Bayloo la, tey doomi Cheikh Ibra, kon boobaa dootoo xool ab xalifa ci moom la ngay jébbulu. Te kon boobaa yoon wi dangay gis koo xam si rak-rakaat la wala muy caat amee ci kattan loo xam ni taaw ya duñ ko am. Ndax sëñ ñaar jenn mii nga xam ne moo ci jot a rëcc, ñu bay sax dañoo jàppoon ne mooy xalifam jenne, ndax kattan gu mel noonu moo tax. Te loolu Sëñ Tuubaa moom imaamu Sha'rani dafa waxoon ni imaamu Sha'rani al Kamal téeréem bi Bamba lay misaal giñ na ni mooy aboori jaal xut bu yoon ci xarnu bi. Te loolu su ko Sëñ Tuubaa attewul woon mooy ndax doomi soxna yi dañ doon mayante seenu njaboot, tax nga gis doom ju ca gane àdduna day transcende, mooy leer gi day ëpp ci moom, ndax wàllu ndey gi ak wàllu meen bi ak gene gi leer yi day gëndaloo ba daanaka àdduna du ko xaw a mën a jariñoo. Te loolu sax bari na ci njaboot gi ñoo xam ne tey seen wàllu meen ak kii leer gi mooy am doole ba daanaka dañuy nuru sax koo xam ne du fi ne. Loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa bàyyilu woon soxna Xadiloo, waaye ba mu ko fa bàyyiloo ba bàyyi ba jógee ci géej gi daaru mën naan a tax may daaru mën naan mooy bi mu sanc la woon maam Thierno. Bi ko maam Thierno sancee, bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi benn at moomu mu sax nekk na fa, ca la woolu Cheikh Ibra mu ñëw. Cheikh Ibra muy ñëw keroog ànd naag fanweeri Cheikh ak ñett, kattan nga bari woon na. Sëñ Bayloo mi bokkoon na ci ñi dem. Ba mu ñëwee itam ba mu nuyoog Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dañ wax ne gis ngeen ni ma bëggee, gis ngeen Cheikh Ibra ba léegi mbëggeel gi du wàññi ko, te jamono yi ñuy wax damaa tës këram, mooy bàyyiloo naa ko nangami soxna. Woo ko ni ko Cheikh Ibra, mun ko Mbàkke, mun ko ana ñama la bàyyiloo woon, mun ko diw jox ko diw, diw jox ko diw. Ki ma ci sañ a tudd turam mooy soxna Xadiloo, jox ko sëñ Baara Sarr bu Khombole, sëñ Cheikh Sarr bu Khombole, waaw sëñ Baara Sarr bu Khombole. Sëñ Baara Sarr moom nag laa ne woy juróom wu jigéen soxna Xujaloo jigéenub sëñ Bayloo la. Moo tax moom njëkkoon na koo laaj ni ko man day loo yaaram yaay sama nijaay, bokk ak sama woy juru jigéen, jàng naa ba mokkal téere yi, damaa ñëw ngir nga sampal ma kër, te soxna Xadiloo mi laa bëgg. Mun ko soxna Xadiloo sama yéene daa jiitu ci moom, Cheikh Ibra laa koy jox. Waaye ndeke Sëñ Tuubaa moom mi nga xam ne xam na lépp, ba mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko, moom fekkewul wax ja de, waaye moom la ko delloowaat. Loolu moom Sëñ Tuubaa day imaamu dëhëri, ndax ba soxna ba sëñ Baara Sarr di waxtaan ak sëñ Bayloo ca Gànjool, booba joxagul sax soxna Xadiloo Cheikh Ibra. Waaye ba mu ne ko ba ko fa itam nekk ci géej gi bind ko leetar ni ko bàyyil ñooñu, ba mu leen bàyyee ba mu ñëw kenn ku ne moo ne ko diw jox ko diw, diw jox ko diw, diw jox ko diw. Te booba ci misaal Sëñ Tuubaa sax masagul a gis soxna Xadiloo ci misaal. Kon mooy wax ne ni Sëñ Tuubaa imaamu dëhri la, mooy yaquudu ulumul xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafsa wal maana. Sunu borom moo womat ci man xam-xamu xaybu. Ba mu demee itam ba yewi sëñ Baara Jenn moom sëñ Isaa, da ko bindal ni ko boo demee neel Cheikh Ibra na la sampal kër, soxna Mareemu yo Mariemu moom na la ko jox, Sooda Mareem, Sawda mooy Mareem, ñu naan Sooda Mareem. Kon nga xam ne daanaka sëñ Bayloo sëñ bi bët bi bëtub sëñ Tuubaa mës a tegg ko ci biiram. Te booba la muy bañ rek mooy kii ak njabootam am na nu muy demee rek, maanaam leer gi dana gëndoo noo xam ne dana jafe. Waaw kon waaw sëñ Bayloo 1849 moo féete woon mag Cheikh Ibra. Bi muy ñëw ci moom itam 1849 day fekk 40 ans la am. Boo xoolee 1849 ba 1889, 40 ans yu mat sëkk la bi muy ñëw Cheikh Ibra. Kon Cheikh Ibra ba muy seexe ci Serigne Touba booba fanweeri at ak juróom rek lay am. Cheikh Ibra bi muy ñëw ci Serigne Touba Boo nattee 1853 ba 1883 yi muy ñëw, day mel ni kon fanweeri at la am. Mu sax fa juróomi at, 1889 ñu yeewi ko. Nga xam ne kon boobu day mel ne Cheikh Ibra fanweeri at ak juróom rek lay am. Bi muy ñëw Sëñ Tuubaa fanweeri at, juróomi at, muy 1889 Sëñ Baara feeñ ba ca déwén sa, ndax Sëñ Baara 1888 la feeñ jamono. Ndax li gën a sës ci taarix day am léeg-léeg ñuy wax naa 1889, am ñuy wax 91, waaye ñi nga xam ne dañuy indi gane ak àdduna sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou 1888, moo tax comme ñaa sëñ Baaraay seen tofa, moo tax ñu koy yóbbu 91. Waaye sëñ Fallou 1886 la wax ni fi la feeñ jamono moom sëñ Modou Moustapha, te loolu ci Mbàkke Kajoor la. Te loolu mooy saxal ni kon te loolu ca Daaru Salaam la. Kon ba ca déwén sa sëñ Tuubaa sanci Tuubaa 1888 la war a doon. Kon bi ñuy sanc Tuubaa ñoom fekk na leen ñoom ñaar kenn ku ne làq ñaari at. Kon sëñ Baylo moo féete woon Cheikh Ibra ci Zahir mag waaw.
Xam naa fi ñuy daaneele suñu kàddu, ndax xam naa waxtaan wi neex na lool, waaye bëgguñu yéen mu jeex, te waxtaanee sëñ Baylo xajut ci benn jotaay, ndax dundam yëpp da ko jeexal ci sëriñ bi. Waaye nag fi ñuy daaneele suñu kàddu rek mooy nan la daan dundalee gàmmu, rawatina fii ci Thiès.
Waaw, xam ngeen ni gàmmu dafa yàgg ci yoonu murit, ndax sëñ Tuubaa dafa xam ne ahyaytu mawlidi nabi fii asasi, ahyaytu mawlidi nabi fii asasi. Asas buñ ko seetee nee na mooy ba way juróomu tedd wa faatoo ba ca déwén sa, loolu mooy 1883 presque. Kon Mbàkke Kajoor la sëñ Tuubaa màggalee gàmmu. Kon Cheikh Ibra mi ñëw sëñ Tuubaa daa fekk sëñ Tuubaa di màggal gàmmu ba noppi. Gàmmu ak weeru koor miine nañ ko ci sëñ Tuubaa, ñoom xam nañ fonk kum ko fonkal ba moo tax pinc moo xam ni sancu na, amul menn pinc moo xam ni da nga fay dem te ñuy wéetale gàmmu wala ñuy wéetale layatu xadar wala yooyu. Dañoo fonkoon yooyu guddi, ndax yooyu màggal ko moom ak màggal maanaam moo jiitu màggal Tuubaa. Moo tax sëñ Baylo bi mu fi ñëwee rek këram bis bu ne gàmmu la woon. Loolu ma man ko wax moom, ndax kuy rey gileem bis bu ne rey sa gileem reer a ngaas, mooy kër gi bis bu ne gàmmu la. Waaye bis yu mag yooyu nag su masaana ñëw nag, tund yëpp Cees jànkeen dañ daan wàll si nag ñëw ci sëñ Baylo. Su ko defee muy togg di joxe di bernde, ñuy yëkkati turu yàlla. Booba xasida siiwul lool, waaye ñuy yëkkati turu yàlla, ndax Sëñ Tuubaa xasida yu bari yu nit ñi di jàng bind na ko lu yàgg te ñëpp jotuñu ci. Ndax sëñ baa ngi tàmbalee bind xasida, li ñu mën a tuddee xasida, sëñ baa ngi tàmbalee Tuubaa. Fa la bindee Jasbul Xulub, xal bi lahu fi itaabil jismi takraaru raaya ak yu ci bari. Laataa géej gi, ci biir géej gi la bindee xasida yu bari. Gànnaar gi la bindee mawaahibu. Kon te nee nañu cëyeen la ñenn ñi wax ni ci la bindee muxaddamaat, ñenn ñi ni jaareem la. Waaye muxaddamaatul am daax daal bi mu koy bindee war na ko sëñ Amsatu, ni ko asa Amsatu kii de sàll wu gaaw ci yóbbu nit ci boroomam la, waaye nag murid yi waruñu koo gis. Sëñ Amsatu ni ko Mbàkke, lu mel nii nga wan ma ko nii ba noppi ne murid yi waruñu koo gis, te yow xam naa ni loo ñaan sa borom mu def ko. Lan moo tax tey murid yi war a gis muxaddamaat? Sëñ Tuubaa nekk tuuti ni ko sa borom de nee na kon nga sotti mbind mi balaa ñoo noddu. Nee nañ boobu daa nga naka takkusaan gi jege si na. Sëñ Amsatu dem sotti ko andi ko te takkusaan gi jotul. Sëñ Tuubaa ne ko kon nag yow murid bu jàng muxaddamaat, ngir wane rek ne xaside yi kon bu dee jamono yi ñuy wax muy ay jamono yu 1800, booba turu yàlla la nit ñi daan yëkkati. Moo tax sëñ Baylo gàmmu gi dañ daan jàng, dañ daan yëkkati turu yàlla di def salaatu ala nabi ba Cheikh Ibra fekk si ko fi. Gàmmu na fekk Cheikh Ibra. Cheikh Ibra itam ku fonkoon gàmmu la, ndax mboolem li cër yi nit ñi am ci diine, maanaam Cheikh Ibra da cee gën a séddu. Loolu moo tax njabootu boppam mii ne woon ci moom gàmm ba Cees lañ ko doon def see. Sëñ Mortala Fall, sëñ Mourou Moussa Fall mi ko njëkk a wóotu daana fi gàmm si. Sëñ Mortala mi ci topp moom moo génne kër gi, ndax gàmm la fi ñëw Cees, amul fu mu fi daal, maanaam ndax mbooloo mi yaatu gi mu yaatu. Am ku ni ko yow sa baay am na fi kër gu yaatu ak pinc mu yaatu, ni ko pinc moom sax ci misaal sëñ Abdou Sakor Fall fi la feeñe, fi lañ ko joxe aw tur. Mun leen wëral mal ko, ñu wër fekk làkk ba ñax sax saxu fa, ñu jekk ñu fekk fa itam ay jeexital, te booba nit ñaa ngi romb kër gi rek, waaye kenn du ko laal, kenn du ko tudd. Ba ñëwee lan leen xaddaat leen ko, ñu xadd ko, xool fi nga xam si fa lañ buddee woon baraag ba, ñu sanc fa. Tey jii mooy këram gii nga xam ni Fii la ku nekkal Cheikh Ibra doon gàmm. Waaye mën nañoo wax ni kon fii ci Thiès dañ naan Baye Fall bi njëkk, waaye neel murit bi fi njëkk a ñëw, murit bi fi njëkk a ñëw di murit. Ndax gars yi dañ naan murit ci Thiès jàmbaar lañu, fekk missionnaire bi Sëñ Tuubaa, ki Sëñ Tuubaa bëggoon ñu yebal ko fi, xam na ni muy def ba Thiès toj, muy sëñ Bayloo. Bi mu ñëwee moo xotti dëkk bi def ko nii mu ko def. Daara ji mu fi njëkk a sancal Cheikh Ibra mooy daaray Gor ya. Ginnaaw bi nag mu ànd ak Maam Saliou Fall ñu sanc Ndey. Ndey fa la ñu nekk ba njabootam wàcce nañ fi ab liggéey. Soxna Aminta Lo mi nga xam ne moo meññi ki topp ci ab taawam, moo meññi ab taawam bu jigéen, meññi itam Sëñ Ablaye Lo. Soxna Aminta Lo moom foofu la, soxna Maram Cuun, soxna Maram Cuun foofu la xabroom nekk. Kon mën nañoo wax daal diggante Cheikh Ibra ak gàmmu, diggante sëñ Bayloo itam ak gàmmu fii ci Thiès, mën nañoo wax ni sëñ Bayloo ko fi njëkk a tàntal. Cheikh Ibra nekk fii itam di gàmmu di gàmmu, sopp Thiès ba mboolem ku fi nekkaat ci njaboot gi, tàmbale sëñ Mortala Fall moom ci la gàmmuk Thiès nag mel nii mu mel. Ba tax na tey njaboot sëñ Moon Moussa Fall a ngi nii, kër Cheikh a ngi nii, Ndar Fall a ngi nii sunu ginnaaw, Kawsara ngi fii ci sunu wet. Nga xam ne mooy benn dëkk boo xam ne Cheikh Ibra am na fi ñetti pénc, muy Kawsara, kër Cheikh ak Medina Fall. Medina Fall gii lépp titre foncier la. Kon daal loolu ci tënk ci taarix mooy li tax gàmmu Thiès tey jii mel nii mu mel. Kon nag ñuy sant bu baax a baax tey gërëm mboolem ñi nga xam ni ñoom ngeen àndal, techniciens yi, caméraman yi, di sant yéen itam seenub taxawaay ci biir Baye Fall gi. Nga xam ne loolu tamit kuy seetlu tuuti rek na xam ni cër la boo xam si ndaween lañ ko séddee. Bay na tey lu feeñ ci yoon wi nit xam ko, daanaka ci yéen ñii nga xam ne yéen ndoona, yéenay ndoonay mag yi, yéen ko xamal. Di taxaw ay émissions yi am solo yoo xam ne ku bëgg a xam ci yoon wi dara day dem Jazbul Murid wala mu ñëw seetaan jotaay yi nga xam ne moom ngeen di def ci ay découverte ci penc yi. Kon nu ngi ñaan sunu borom yàggal seenu taxawaay te defal leen xéewal, ndax am na ñu bari ñoo xam ne réere woon nañ ñan ñooy ndawi Cheikh Ibra, waaye tey jii xoolal bii jotaay, ñii ñooy ndawi Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bi suñu borom day sédd cër yi, cër yi ëpp kër Cheikh Ibra la dugg di, ndax fa ngay fekk ay murid saadix. Murid saadix dëgg-dëgg mooy ab Baay Faal. Te cër yi nag yi Sëñ Tuubaa doon ñaanaa xëbli xayral xismi fil maxaasimi, murid saadix la jubloo wax. Amul benn cër bu ko ëpp ci yoonu Yàlla. Kon nag noo ngi leen di sant ci taxawaay bi, di ñaan sunu borom dolli xéwal yi baax, delluwaat di ziare mbokki julli di mbokki taalibe yi ci gàmm gi, tey wax Yàlla nañ ko yàgg teewee te ñoo leen ko dig itam. Taarix bi du jeex, waaye bu dellusiwaatee incha Allah waxtu wi gën a yaatu ñu dellusiwaat nag, fekk boobu dañ koy waajal sax def ko ay chapitre yoo xam ne tatawural lañ koy def ndànk-ndànk. Wasalaamu.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.